Positive rek, réaction bu positive, ndaxte dinañu ñu dimbali dem bi ak dikk bi yemb. Te xam nga réew moom balaa muy dox dem bi ak dikk bi yemb. Donc ñu ngi jaajëfal le président de la République, monsieur Macky Sall, ak ñi mu ko bokkal, di jaajëfal autorités yi fi ne, di jaajëfal aussi opposants yi nga xamante ni tamit yaakaar naa ñi ngi ci ginnaaw di joxe seen xalaat pour réew mi avancé.
Waaw, réaction bi ñu ci am, xanaa sant Yàlla rek ak contentement, ndax mën nañ ne autopont bi dafa ñëw ci heure am, ndax Kër Massar dafa màgg. Fii nekkoon carrefour boo xam ne ku jëm Malika fi ngay jaar, ku jëm Jaxaay fi ngay jaar, ku jëm Tivaouane Peulh, ku jëm Dakar tam fi ngay jaar. Pour nga génnoon ci diggante bi, presque mën nga fay def une heure de temps yoo xam ne dalay tardel, doo fi jóge. Kon bu ñu amee joyau bi, kon wax dëgg Yàlla dañ naan dafa ñëw ci heure am. Ñu di ci remercier son excellence monsieur le président, moom mi nga xam ne moo ñu defaral lii fii, di ci remercier ki nga xam ne moom mooy honorable député moom Moustapha Mbengue, moom mi nga xam ne daf ko plaider fu nekk ci toujours, mi ngi mu plaider ba ñu am joyau bi tey jii. Moom it ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax a baax. Rond-point Kër Massar dafa nekkoon secteur boo xam ne mën nañ ne képp kuy jaay rek fi nga daan xalaat, ba jeunes yi nga xam ne sax dañ daan wut liggéey, bu ñu xëyee ñoom tamit fii lañ daan xalaat. Léegi li ñu leen di dénk mooy lii dafa nekk loo xam ne suñu moomeel la, kon dafa nekk loo xam ne pour oto yi la, pour wàllu embouteillage bi. Kër Massar fii ñu nekk nii, marché baa ngi nii ci suñu ginnaaw, centre commercial yaa ngi fi. Kon loolu tam dañuy ñaax waa mairie, ñoom tam ñu taxaw def seen liggéey ba ñi nga xam ne ñoo fi doon nekk di jaay, ñu intégré leen ci marché yi, intégré leen ci centre commercial yi, ndax ñoom tam ñu mën a liggéey, mën a daan seen doole, ndax ñoom tamit ci taxaw bi ñuy taxaw fii di jaay ci la ñu yaakaar. Mais joyau bi mënuñu koo am ba pare ñoom tam ñu bëgg koo def marché, ndax marché baa ngi nii ci ginnaaw. Kon dañ leen koy dénk ñoom it ñu gën a sàmm li nga xam ne mooy suñu moomeel ba bu ci dara yàqu daal.
Yàgg nañ fi, man depuis 2003 maa ngi fi, am naa fi ay at yaakaar naa, mais maa ngi sant Yàlla ci avancement bi toujours bi Kër Massar di am te di ma fi fekk ñu ànd ko waa Kër Massar. Dañuy kontaan si pont bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ si, bég nañ ci bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne sa xol, ñëpp seen xol sedd, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant le président ci li mu ñu liggéeyal lii, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, macha Allah.
Ko waxee 2003 ba léegi nga ne yaa ngi fi, tey jii ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, tey moom dañoo mel ni ku jommi, parce que loo xam ne mosuñu koo gént, mosu koo xalaat, wax dëgg Yàlla. Daan nañ ko wax ne, mais parce que man bi ma ñëwee fi, mais nag am na ñu am xam-xam ku mel ni Senghor amoon am na xam-xam, parce que man bi ma ñëwee laa dégg ñu Senghor ne nag après Dakar fii la. Man baat boobu ba léegi dafa moom ba léegi dama koy xalaat, Yàlla xam na ko. Kon man ñu ngi sant Yàlla bu baax si avancement bi am toujours Kër Massar di ñu fi fekk, parce que ñu bi ñëw Kër Massar boobu àll la, mais chaque jour, chaque mois ñu ngi gis, chaque année ñu ngi gis Kër Massar ni muy avancé, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax ci fekke gi ñu koy fekkee.
Xanaa kontaan si rek, macha Allah, rafet na. Nun daal pont bi waa Kër Massar dafa nun defal nañu taal, ñoo jël pee bi. Pont bi fi ne fi yëpp tout le monde defal nun ñoo si dàqale. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant ñi ko doon liggéey, macha Allah, ñu am yar lañu, ndax sunu classe gi yëpp amuñu place, waaye bu ñëwee daal ne ah maire dandul tuuti ñu liggéey fii, ñu dandu ñu liggéey. Bu ñu dikkee ni maire dandul fii, noonu la ñu ko defee pont bi egg. Wax dëgg Yàlla, ñu doon liggéey ñu am yar lañu, am teggin lañu. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaan nag, ñoo ngi ñaan bu baax Yàlla ñu dund ñoom itam ba am seen fi bopp. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Macky Sall ñu ngi koy sant ndax li mu nu defaral rafet na, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax Macky ndax li mu ñu defaral moom, macha Allah, koo xool xoolaat ko.
Danoo kontaan, am mbégte si pont bi te bëgg si taxaw, moo tax ñu bind suñu liste pour mairie bi jox ñu ay place. Bëgguñu fi di fi taxaw si pont bi, ndax pont bi dañ ko bëgg toppatoo, di yoon ñu fi taxaw si pont bi, ku ñuy romb mooy loolu.
Suñ la déggee bu baax, yéen da ngeen a bëgg a pare taxaw uniquement
pour sàmmal pont bi, ñu woo mairie pour ñu jàppale ñu si.
mais ngeen woo mairie pour mu
Loolu moo ñu tax jóg, moo tax ma jël liste bind tur ñu bëgg am place. Lim bi lu muy toll mën na presque 15 nit wala mu ëpp ko, ndax compté wu ma ko instant yi toll nii, wala mu ëpp ko. Am na ñu mu bindugul, ñoom ñëpp amaguñu place. Ëpp na ñu fi nekk moom, ëpp nañ 100 personnes, mais am na ñu nga xam dañoo julli ji, am na ñu julliguñu, ñu ngi fii di ñëw par benn benn ma leen bind. Mais dañoo bëgg pour place Abbé Bilal dagal ñu fee place mairie bi bu fixe, ba nga xam fii kenn du fi taxaw, ndax bëgguñu ñu fi taxaw di fi jaay, ñuy wax pont bi mooy loolu di salte wala affaire yooyu. Dañoo bëgg sàmm pont bi.
Man de sama gis-gis fi ma dem Pikine ak feneen yëpp, Kër Massar moo fi dàqale pont, macha Allah. Ma bëgg nag président jàppale ñu, gën ñu ko defaral ba ambulant yi am fu ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, ambulant yi ñoom rek ñoo si des, kenn amu fi place. Ma bëgg ñu utal leen marché bu hebdomadaire comme ni mu ko waxee woon, ñëpp recaser foofu, parce que bu gars yi maire yi bu ñu déguerpir ambulant yi te amuñu fu ñu leen yóbbu tamit, Day gën a indi problème, day gën a tax lii ñu defar mu rafet dañ koy yàqaat. Kon nañ leen utal fu ñu nekk. Man de loolu laa koy ñaan. Kontaan nañ trop si pont bi, kontaan nañu vraiment, mais loolu rek moo des. Ñun ñi yore place ah métti woon na si man. Man xam naa li si ambulant, parce que bi ñu jëlee ay zinc tëj ko sama place, ah dama nekkoon si buntu place jàmbur yi. Xeex naa si événement yi, avant événement xeex naa ak xale bu góor bi nekk si buntu pharmacie bi. Ku nekk ku nekk xeex naa ak moom ngir bugg a am fu ma jaayee pour mun ndax sama place dañ ko nëbboon ay zinc ba aw ma fu ma jaayee. Fu ma dem xeex naa fa. Man leen lii il faut ma jaay parce que day gouvernement moo tëj sama place, kon dinaa génn si biti ma am fu ma teg ba jaay. Kon xam naa li si ambulant dafa metti. Nañ leen jàppale te Yàlla tax. Loolu rek moo des. Lii moom macha Allah rafet na te dinañ ko sàmmale, dinañ ko sàmmale, mais na utal nit ñi fu ñu toog.
Ñii man liggéey bi mu commencé dama cee kontaan ba ni ma gis nii su ma génnee rek damay bëgg. Ñun amuñu fenn lu dul fii. Même bu dara xewee sax, bu Sénégal footballé ba gagné sax, bu gagné sax dañuy daw ci ñëw ci rond point bi la ñuy daw ñëw. Loolu tax bi ñu gisee affaire bi ni liggéey bi dañ cee kontaan, dañ cee kontaan trop. Ñoo ngi sant ñi ko liggéey. Waaw, ñun lii la ñu bëgg ci réew mi. Ay xale yu ndaw lañu, ñun bëgguñu ku ñuy jox, waaye lii la ñu bëgg, ñu ñuy jox ñuy liggéey, ñu ñuy defaral, ñu ciy teg suñu bët. Wallahi man dam cee kontaan, damaa kontaan man ci liggéey bi, damaa kontaan ci liggéey bi, dam cee bég. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla buñ ko defee ñun lañ ko defal, ndax kenn ku ne da ngaa bëgg sa dëkk, te ku nekk boo sañoon sa dëkk dina am lu rafet, ku nekk boo sañoon sa dëkk dina am lu taaru. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla affaire bi mën a am suivi, ndax affaire bi ñu ngi ñaan Yàlla carrément kontaan nañ ci trop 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 trop, ndax ñun boobu ba léegi ñu ngi jàpp ci liggéey bi, donte ñun ay jaaykat lañu, dañ doon wàcc ci terrain bi. Man dama doon gis ay problème ci biir terrain bi, mais damay ñëw carrément génn ci sama xel, génn ci sama xalaat. Ba démb bi ñu baaree pont bi ne benn nit du jàll, nit laa wax de, waxuma la oto, waxuma la saret. Man leen sa waay lii mënul nekk, parce que Kër Massar benn buntu la, dëkk bu toll ni Kër Massar fii la nit ñi jaar, bu ngeen baaree buntu bi fan la nit ñi jaar, ndax déviation amu fi. Xam nga waxtaan ak waa ji ba convaincre ko, ñu ne ko carrément da ngeen takk bande yu rouge yi, su ko defee nit ñi mën a jaar def tout droit, ndax boobu liggéey bi li ci des bàyyiwul. Te mu nekk waa ji nangul ma ko carrément, ndax booba léegi suñu xalaat ak seen xalaat la ñuy boole. Bu ñu amee loo xam ne ñoom war nañ ko wax ambulant maan yi, su ñun lay ñëw ñu wax suñu mbokku jaaykat yi ne leen fii liggéeyukaay la, carrément bàyyi leen gars yi liggéey, su ko defee yéen ngeen kii léegi affaire baa ngi nii rafet na, nice cool quoi. Waaw, ndax dëkk bu toll ni Kër Massar ñaari entreprise moo fi am, mooy Sedima ak marché bi, amul leneen. Sénégal ba Sénégal daj fii rek ngay ñëw, boo ñëwee fii xam nga yaa ngi jàkkaarloo rond point, boo fi ñëwee bëccëg sa yaram day daw, ndax ay ouvrier fi nekk, ay maçon, ay menuisier, ay coffreur ñoo fi nekk, mu leer ñi fi nekk taxawaalu indi wu leen fi, xool pont indi wu leen fi, liggéey lañ bëgg te amuñu ko. À part loolu Sedima fi des ak marché bi. Waaw, dañoo bëgg nag ku ñu dimbale, ñun ñi nga xam ne ñu ñooy marchand ambulant yi nekk fii ci dëkk bi, dañoo bëgg ku ñu dimbale utal ñu espace boo xam ne ñun dinañ ci mën a nekk, ndax Sénégal li fiy dox leen la mooy jaay, te jaay moom képp koo gis day jaar na ci. Ginnaaw ñëpp jaar na si nag, te ñun fi doon ci loolu lañ toll, dañoo bëgg état bi ñu nekk ñun ñu jóge ci, te loolu pour ñu am ko nag état bi moo ñu mën appuyer, utal ñu benn espace boo xam ne ñu ne ko aménager, ñun ñu bàyyi ñu foofu ñu ko def, ñun ñu bàyyi rond point bi, bàyyi tali bi, te mu dimbali ñu nag ci borom pousse-pousse yeeg borom fast food yi, ndax ku ne xam na ne gaz nga teg ko ci kaw tali jàkkaarloo station di jaay ay sandwich ay kii, loolu danger la. Loolu moom lillaahi wa rasuuli li ñu war a njëkk a lijjanti mooy ñu yor ay safar di ko teg ko ci kaw tali bi, ndax mënoo jàkkaarloo station yor gaz di omelette en plein air, oto mbalit yi di la romb. Loolu la ñu war a njëkk a lijjanti. Buñ lijjantee loolu ba loolu féete boor, ñu soog a wax na ci ambulant yi loolu. Mais lekk kenn du ko jaay ci tali, ku bëgg fast food da ngay luyi ji place, ndax ambulant mën naa taxaw di jaay, waaye nag ay lekk ak naan wax dëgg Yàlla boo ñëwee fii rond point bi da nga naan Sénégal moom qu'est-ce qu'il y a, te loolu ki koy def juddoowul ci dëkk bi, yarawul ci dëkk bi. Kon nag bu leen dee may chance ñoom ñu fi dëkkul, ñun ñu fi dëkk war nañoo mën a may chance, ndax koñ boo dem di nga fa fekk pousse-pousse, te amul benn fonction booy dem, muy mairie, muy mairie, muy tribunal, foo dem di nga fa fekk étranger boo xam ne may nañ ko mu toog di jaay. Kon ñun war nañoo mën a xajoo, ñun ñuy doomu réew bi, juddoo ci réew mi. Boo demee tribunal di nga fekk ay étranger toog fa di jaay, te dañ leen faa bàyyi. Nga dem police, loolu foo dem da nga leen di gis. Ginnaaw nag ñun yi Sénégal juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, dañ ñoo war a dimbali. Li mën a ñàkk ñu bàyyi ko, li mënul ñàkk ñu jàppale ci Sénégal jëm kanam. Merci beaucoup.
Dañ ko mën mënuñ sax wax Kër Massar vraiment lii waroon na fi teel a am, métti woon na trop, mais nag Yàlla baax na, peut-être lii bu passé bon dañ gis yeneen kii quoi. Jaaykat yi nañu dimbale ngir Yàlla, pont bi or la, man maa ko wax, man Jibi Diallo, pont bi or la, pont bi bu ko kenn foyee, bu benn jaaykat, man même bu police, bu ma fekkul police, su ma fekkee ku deful dara, ku taxaw naan day laal ci mbedd ma xeex ak yow, su ma demee police di jaral na ma ko. Ñun Kër Massar li ñu fi daj nañu dimbale jaaykat yi, nañu am place spéciale. Monsieur le maire, bu fekkee seetaan nga ma, jéemal xool gars yi benn lieu bu ñu nekk, comprendre nga, même ñun mënuñoo buuxante gars yi, ñun nag ay ouvrier la, xam nañ li si dëkk bi, li ñu la fi wax du deñ. Waaw, lu ñu la fi wax du deñ, dañuy xëy 7 heures jusqu'à 6 heures du matin, comprendre nga. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, lii daal mbégte la ak kontaante vraiment.